Xam nga di ko bu xam gars yi xam ne affaire la, xam nga. Maanaam homme de tenue yi, dig policier, militaire, force de l'ordre, ñëpp ay sénégalais lañ. Journaliste, mbër, maçon, ñëpp ay sénégalais lañ.
Bien sûr.
Ñun ñëpp pour cité bi normal moo tax ñu organiser def noonu. Mais warul tax ñu nekk ay maanaam ay noonante. Policier bu la jàpp ci tali bi, amoo permis, mu def la lu mu lay def wala mu wax la lu mu lay wax, nga bëgg a mere. Mais loolu du dëgg, ñun nag nekkuñu foofu. En fait li xew fii waaw.
Ah, pourtant tamit yoon la de. Ni tamit te waruma rek kenn tamit.
Waaw, non, mais fi ma la bëgg a waxee mooy policier boo amul permis da la war a jàpp, attesté la, def la loolu.
Ah,
Mais mu def la ko nga ne non, kii sénégalais bu soxor la, maa ngi koy wax aw ma problème, am ma dépense.
amoo son.
Moom du la comprendre, day def liggéeyam. Mais teewul après mu nekk sénégalais. Maanaam esprit boobu laa bëgg waxee. Maanaam nit dara li dara mën na am, mais nañu xool positivité bi ak li mu mën a jur ak li mu mën a boole ak li mu mën a tax ñu moytu.
C'est bon.
Parce que lii nee naa la journaliste yi war nañ ci moytu lu bari. Tey jii bi d'accord, lu foofu moom xam nga mbër d'habitude dañuy wax mbër dof la.
Mbëri tamit war nañ si jàngat lu bare. Ah, yaa ko wax de, man ba léegi waxuma de.
D'habitude la. Ah, man maa leen ko wax ñoom ñëpp sauf Zarko.
Ah déet, yow yaa mbër, xanaa Zarko du mbër.
Waaw, man maa ko wax loolu. Zarko non, Zarko plus que mbër la.
Ah, Zarko ngi sa biir. Ah waaw, parce que mbër mooy lan?
Plus que mbër la. Waaw, plus que mbër mooy dafa romb mbër. Maanaam si yaakaaru peuple la.
Ah, xanaa kon moo tax mu def ni mu defee nii.
Ah non, du loolu. Fi may waxee nga bëggul dégg, mais man dama la nangu, man dama la ko may. Waaw, mais dama bëgg a wax ni maanaam ñun suñu confrères yi bokk ñëpp ñu réussir. Des fois patriotisme dafa war a dugg. Tey ji exemple biñ génnee ci biir versaire yi, waa Lutte TV ak waa Wassare ak waa keneen ak keneen yi fa nekk, buñ gisee ñoo ngi xuloo, ñoom li leen waroon mooy teg caméra yi ne leen mais waaw, moom la nekk Lutte TV, mais moom dafa mais bëgg na dëgg-dëgg parce que moom elle est démocrate.
Kii Lutte TV, kii Lutte TV nekk de.
Je vois loolu maa ngi koy gis ci moom, mooy day wax ngay wax, moom nangu na loolu. Mais dama ne ñoom li ma gisoon, man sama gis-gis laay wax, mooy ñu teg caméra yi indi fa patriotisme ne mais
Waaye yaa ngi tëj Lutte TV, est-ce que Lutte TV rek nekkoon tamit?
Wassare mu ngi fa woon ak ñeneen ak ñeneen.
Ah, mais est-ce que xam nga ni sax léegi téléphone yi sax, télé si poche liy wax téléphone yi, mun nga bañ nekk si benn chaîne nga filmé ñëw jaay ko yeneen chaîne tamit.
Waaw, mais dama lay wax man bépp sénégalais bépp sénégalais bu def loolu jaay nga Sénégal.
Yaa ngi tooñ Lutte TV de tamit, sëñ bi. Ah waa kay, mais yow sànq ba léegi yaa ngi non, sànq ba léegi yaa ngi ngoy si Lutte TV naan Lutte TV, Lutte TV kese nekk foon nag.
Bépp sénégalais bu def loolu, tu as terni l'image du Sénégal. Non, d'accord naa ba léegi, d'accord naa, mais dama ne képp koo xamante ne bépp sénégalais bu def loolu, yow ternir nga image Sénégal.
Ah kay, voilà.
Te loolu nag Eric Favre moo ko njëkk a def sax. Waaw, laaj ma ko, laaj ma dem ma wax.
Ma koy waxal rek, waxal rek, yow man damay bàyyi nga wax rek.
Moom moo dem jël combattant sénégalais yi proposé ko àdduna bi yëpp, Zoss ak Boucher, ñoo ñooy combattant Sénégal. Ñun Reug Reug nga ñuy indil wala nga indi ñu Ada Fass. Xool Ada Fass ni mu fa combattre, mais yeneen combat yi boo xoolee commentaire en live dañ doon wax ne lii combat comédien la, wala boog loolu lañ bëgg a suul moo tax ñu.
Mbaam gàtt na waaye si jur gi lañ bokk de.
Kon nag nañ xam ne Zarko gàtt na waaye sénégalais la.
Ah déedéet, waxuñu waxee wuñu foofu. Yow sëñ bi, yow li ngay wax ak li xew bokkul.
Ah,
Te yaa ngi si jaxase quoi. Yow de kii billaay kii dee saboté.
bul mer nag, bul mer nag, waaye
Billaay kii non, man meruma de. Yow man may démocrate, yaa ko wax le, man may démocrate, mais li nga bëgg a jaxase moo àndul.
ah, démocrate nga. Waaw, benn la rek, pourtant benn la de.
Voilà, ña di bëre di wut dépense, di liggéey, di fayeku, nga ne war nu boole Zarko ak ki nga xam ne war nu boole Boucher ak Zoss te ñuy mër di liggéey.
Waaw, yow wër na li nga wax ni gëm nga ko.
Waaw, lan mooy góob ma ko ki jël ay millions jox leen nag, xanaa kooku moo leen gën a gëm kon.
Yow ñeme nga taxaw ak Zoss muy bëre ak Ada Fass te doo ko wax yow yaa ngi si ginnaaw saako yi.
Pour lan loolu? Te Bombardier ngi di bëre, Bombardier mi ngi bëre di.
Yow ñeme nga ko en tant que journaliste. Waaw, loolu bo waxul bokkul ba léegi, bokkul ba léegi.
Ah déedéet, bul wax loolu, bul wax loolu.
Bombardier
Képp ku nekk si ginnaaw saako ne la jox chance.
Bombardier non
Zarko dafa jox chance, moo tax mu ñëwaat demoon def Modou Moïse ji 5 ans, ñëwaat jox ko chance, mu jàpp xale di tëral.
def la.
Waaw, mais chance moo ko may lii mu may agressé.
Waaw, def lan, def lan, def lan, def jàpp daal. Ñu ne yéen ñoo far, yéen ñun ngeen di wër, ñun ñu la non, ñoom ñun la ñuy wër, ñun ñu leen di wër.
Lii nag du yomb de. Bàyyi la ma maandu quoi, bàyyi la ma maandu.
Non, ñoom suñuy xarit lañ.
Waaye day dëbb ndox quoi,
Mais
Ma maandu.
dëbb ndox.
lan moom naa ko wax ngeen waxal ma ko Lamine moom fa taxaw Lamine
Kan man Lamine?
Non, bàyyi bàyyi
Yow
Lutte TV
bàyyi.
xanaa yow mënoo bàyyi Lamine, yow bàyyi, mënoo bàyyi, yow mënoo yàbbi Lamine.
loolu bàyyi de. Lamine dafa war a defar biir bi, dafa am feebaru biir.
Waaw, Lamine defu dara, Lamine dafa fekkee. Mais yow Lamine defu dara, dafa fekkee kii.
Opéré bi muy wax Zarko moom la ñu war a opéré, xool bàmmeelu biir bi fataat ko.
Ki dee saboté quoi,
Booy.
Sama taw ma de, dama dëgg la de, barki Sëñ Tuubaa.
ki dee saboté mënoo bàyyi nga nekk fi di wax.
Ah, parce que la nga bëgg a dégg yow, la nga bëgg a dégg yow.
Non, yow fekkee woo dara, xam nga yow te fekkee woo, yow fekkee woo nga bëgg commenter loo fekkee wul.
Mais Lamine lu mu wax loolu lu yàgg la, lu muy nettali
Mais Lamine dafa toog, non yëpp MMA la ñu wax, xam nga lee man non.
déedéet. Lamine yemul ci MMA, bu dee yemul ci MMA soxna si Modou Mbaye bi muy wax si MMA la yem, nañ ko nangul loolu. Indil micro bi. Modou Mbaye bi muy wax, waaw non, dama bëgg a comprendre, dama ne Modou Mbaye bi muy wax, waaw non, Modou Mbaye,
Eh, def ma ndànk de, su ma neexee teg micro yi bañ teg micro bi. Ah, bàyyi Lamine daal, bàyyi Lamine.
Bàyyi Lamine,
waaw déglu rek.
Lamine moo fekkee.
bàyyi Lamine, bàyyi Lamine, waaw.
Non, Modou Mbaye bi muy wax dafa wax ci maanaam en tant que chroniqueur dal ci kaw Zarko ci problème bi am, wax lu ko neex, wax lim ñu bëgg a conseiller, am na ci droit.
Ah
Mais Lamine yéen ñaar la woon kese si benn si leneen mu indi ko fii nga ne dañuy wax si loolu.
waaw sëñ bi, combat yàgg na di taxaw si feneen fu dul CNG.
Lamine dafa am feebaru biir, na defar biir bi, dafa am feebaru biir.
Lamine Lutte TV dafa am feebaru biir, na defar biir bi.
Kii day saboté. Gaa yi jël seen micro yi.
Aca ñëw leen.
Kii moom day saboté.
Waaw, ñëw leen.
Yow moom xam naa man ma roxee bi nga lekk
Yéen la ngeen bëgg laajaat?
Waaw, moom mooy laaj de, moom ma lay
Ah,
moom moo
laaj.
moom pare na.
digéré gul.
Waa
Non,
Ah, kon jeex na.
léegi bool bàyyi ko.
kii day saboté, kii day saboté, kii moom day saboté.
Saboté wu ma de, saboté lan?
Waaw, day saboté.
Kii da ngay saboté.
Ah, yéen li ngeen def ni nga sabotage la. Yéen a indi image yëpp si réew mi, bëgg saboté suñu mbër bi.
Yow moom day saboté vraiment.
Saboté, ah, saboté.
Donc kii day saboté. Non, mais sëñ bi nag, xam nga làmb,
Oui, ma vidéo boobu bu ñu ko déggee man damay tontu de, dama
Non, léegi waxu ci Lamine, waxu ci
non,
leer leer laa la wax.
Lamine,
xam nga làmb
Waaw
waxu ci Lamine, bul wax ci Lamine.
yàgg na.
waaw, Lamine kenn mënu ma tere wax si moom parce que ñoom ñoo
Non, xam nga kii.
Waaw, mais waaw, non, xam naa, mais xam nga rek des.
ngi nii di wax si Zarko. Voilà, saa yu ma bëggee wax si Lamine damay wax si Lamine.
Mais Zarko dañ ko ne wax ci moom parce que moom mooy mbër mënu woo fii lig, moo tax
Lamine mooy ki nga xamante
Waaw, bon, waaw, interview rek.
xam nga Zarko mën a fi indi, xam nga Lamine indiwul fi, xam nga Zarko mën a fi indi.
ne mooy xam moo amul bàmmeelu biir. Lamine amul bàmmeelu biir.
Moom daa wax li mu xamee.
Lamine amul bàmmeelu biir, ndax li mu wax lépp yemu ko ci professionnalisme, yemu ko ci problème bi am.
Non, tey Lamine yàgg naa analyser, ngeen ci
Daf koy dafay indi ba indi loo xamante ne lu passé la.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
apprécier. Donc tey nag bu demee,
Waaw, mais Zarko yàgg naa neexal làmb, moom muy apprécier moom Lamine.
waaw, dëgg la, mais xam nga rek fàttal loolu waaye jàmbaar.
Waaw, amul benn problème. La ngeen bëgg a waxaat léegi?
Waaw, bisimilah, waaw, ñu lay déglu. Waaw, léegi yow wax ñu léegi un peu noo dundee mbir mi léegi nag.
Bisimilah. Waaw,
Xam nga mbir moom mi ngi bëgg a yàgg de.
non, mbir mi moom dara. Waaw, bu yàggee ak bu yàggul, ñun moom ñoo ngi fi rek. Waaw, fii ba 40 jours, fii ba 30 jours, amul problème.
Waaw,
Ñun mën nañ fi taxaw parce que soutenir sunu waay moo ñu fi indi.
di xaar.
Nee naa leen dañoo war a jàng loolu si Ousmane Sonko barki démb li mu wane.
Ñun daal gis nañ ko xen tamit dañuy gis kanam, ah, tamit kenn xamagul
Moom xamoon na ne moom moo waxoon ku saaga du ma la faral, waaye teewul ba njabootam saagawee, bu ñu leen tegee ci yoon ba pare, moom dafa dem foofu.
ne génn xëy na kanam la génn ndax
Lu mu wane foofu dafa am lu mu fa wane. Est-ce que ñooñu bu ñu génnee dañ leen di génnee Sénégal?
ci média bi.
Est-ce que dañ leen dañuy nangu seen téléphone?
Non.
Est-ce que dañuy bàyyi wax? La moo tax Zarko ñu bu ko def leneen li, ñun loolu la ñuy wax, acharnement boobu la ñuy wax. Seulement que bu ñu koy wax, on n'a pas besoin de crier oh wala nekk fi di yuuxu ak mer. Bu ñuy reetaan tamit ci dara pour communication bi rek la, parce que ñëpp xam nañ man nitu média laa. Chaque jour maa ngi def ay contenu du comédie, des fois moo wax religieux, des fois moo wax politique, social, sur lépp. Kon bu ñuy wax loolu lañ si jubloo, mais pas ñuy wax ñoom ñuy profité waaye dugal ay mots genre kii moom day fort, parce que xam naa leen seen façon de faire la. Mais lu si toq si internet bi naa ko ne tapit tontu leen. Waaw, ndax fii loolu fa lañ toll. Te it dama leen wax chaque jour, ñun ay sénégalais la ñun ñëpp. Bu liy jàllee nañ ko def yëfu sénégalais. Képp koo xamante ne tegul ci yoon, ñun nangu, ñun bañuñu ñu teg nit si yoon, mais dañuy bañ maanaam Zarko boo waxee Zarko moo ko dóor sax, Sa Thiès moo ko dóor sax, loolu la nit di wax moo. Kon maanaam dañuy yéene Sa Thiès, dañuy yéene Zarko ay dóor, mais Zarko bu dóoroon Sa Thiès, oh nga dégg lu garaaw. Kon si nga xam ne acharnement bii may wax am na fan la juddoo nag, ñun xamuñu ko, lu ko waral ñun xamuñu ko.
Xam nga dëgg la.
Waaye ñu ngi leen di wax ni yéen a ngi koy seq ku baax, Zarko borom xol bu rafet, Baye Fall dëgg, koo xamante ne bi gars yi di wax ay jël ay avance yu bari sax lekk ko.
Baye Fall.
Kon nañ xool la moo tax sax moom mu bëgg jël lu ne ak di bëgg a dugg ci lu ne.
Lépp.
Zarko bu doon pain la, grand lay ñëw joxe boppam, ñu cop ko mu jeex.
Waaw,
Su ma doon soppale ko ñam sax noonu la koy def, day def loolu mu mas bi jeex. Mais doomu jàmbur la, magu jàmbur la, rakku jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, papa jàmbur la.
dëgg la.
Nanu xool bu baax li ñuy wax, ñu xam fu ñu koy yemale.
Jaajëf Sarr.
Waaw, loolu fa la ñuy waxee quoi.
Léegi léegi incha allah ñu yaatal. Jaajëf.
Fii ci média bi nga xam ñoom ñëpp ñu ngi taxaw.
Eh wis boy pause, maa sonn, pause,
On est à peu près une quinzaine de sites internet yoo xam ne on peut même dire une vingtaine de sites internet ñu ngi fi, ah, ñoom ñëpp toog di xaar.
maa sonn de. Waaw, man fanaan ma di ki jël na ko, maa sonn.